Nit ku bon, nit ku bon kese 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 mooy gàkkal Daouda Mine. Waaw, Daouda Mine kooko bëgg a song jaaral ci man ba pare, barke Sëriñ.
Daouda Mine du droit. Daouda Mine kuy wut liggéey la ci état bi.
Mais en fait, Nga am problème ak Daouda Mine?
Daouda Mine est illégal. Non, c'est non, aw ma, parce que dama d'accord. Non.
Parce que depuis tout à l'heure yaa ngi Daouda Bon, les gens peuvent juger que Contentieux personnel ak moom.
Dama koy fàttali, xam nga lu tax. Nañu ko juger. Nañu ko juger, parce que bu dee télé bi dafa teg débat juridique, mu teg Daouda Mine, teg ay juriste.
Yéen a ko gisandoo. Alhamdulilahi rabbil alamina. Kader tane na, Kader de tane na, alhamdulilah. La Yàlla, yàlla na Yàlla xeeb doole. Kader, sëriñ bii ñu la yóbbu de aay na, bul fa jug, na nga jël say garab ba mu mat ba mu jeex. Gis naa ci yow ak tan de, waaye nag li ma naqari mooy danga koo wàllee. Ah, jàngoro ji la daloon danga koo wàll abu mii de. Abu mii moom bu dee rab, rabu soxor bi la yor, rabu jigéen. Abu yaa iñaan, abu yaa soxor, abu yaa mën a sos. Abu ah, xas nga ko kenn mësul xas ci réew mi, muy Daouda Mine, journaliste bu mag bi. Billaahi wal kitaabi, ba jamono di metti ñuy xeex guddi ak bëccëg, boo yi tëdd saa yu génne droit lay visé wax ko. Barke Sëriñ Tuubaa Mbàkke, man li ma doon bañ TFM, bañ TFM yépp, Daouda Mine dama ko doon déglu. Dugg leen samay compte ngeen xool, dama ko daan tàggee sax di ko déglu. Daouda Mine li droit wax lay wax, dem yoonam. Niw fii sàmma mbayaan kenn. Yow nag dangaa soxora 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 fun la fekk sa kaala gii nga xawma 1 mètre la, xawma genn wàllu mètre la, nga mel na ko kaala woo jaam ju ndaw nii. Ay abu yaa iñaan, abu yow bay woo kenn. Yow daal képp ku génn wax dëgg nga ne ko doo. Abu yow bay woo kenn. Yow daal képp ku génn wax dëgg nga ne ko doo fi waxe. Barke Serigne Touba Mbakke, Daouda Mine dina fi waxe. Mu ne day wut liggéey ci état bi, Yàlla da koo dogal, moom daa jàng ba mu liggéeyam. Bokkut ak yow de, bokkut ak yow de. Nga ne fan la génne? Yow kay lañ war a laaj abu foo génnee sa róonale bu métti bii. Fu la féene rek dangaa mel ne ku dem tool ruuji bay doog a ñëw. Yaa bon, dangaa bon boroo sañse sañse moom dara nga ci. Waaye xanaa yow amoo jabar? Boo amee jabar da yéen ñaar bokk seen bon gi. Yaa bon. Daouda Mine de, continuer li ngay wax. Billaahi wal kitaabi, état bi sax am nga fi place, parce que jub nga, yaru nga, am nga xam-xam te ragal nga sa boroom. Lépp ñépp la ko mën a seereel. Doo génn genn kàddu ma tax Daouda Mine di wax ci moom. Man Daouda Mine dama ko mas a respecté, ndax droit rek la daan visé. Bu daa masaan, bu yoon masaan daal suñ kaw, lu mu métti métti dama ko daan déglu. Su ko waxee mën naan sama ndox tëdd. Billaahi, dem leen ngeen seetaan chronique yi Daouda Mine yi ca ba Ousmane Sonko nekk ci jafe-jafe. Boo ko te yow mii nga xam ne dañ lay niinal sa poos ngay tiire rek fu la neex de. Tey de moom wax dëgg Yàlla, Kader mii firndeel na ne fa ne na. Jërëjëf Kader, Yàlla na yaram wi gën a féex, Yàlla na xel mi gën a delsi. Abu mii day mbokkam ba yeboñ teel a ñàkk ci moom 20 balaa mati million. Kii ñaanam gi métti na de. Daouda Mine la de. Daouda Mine, continuer li ngay def TFM. Saf nga ndaw, saf nga mag, saf nga jigéen, saf nga góor. Kenn mënta gàkkal sa der ci réew mi. Xanaa nit ku bon, nit ku bon kese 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 mooy gàkkal Daouda Mine. Waaw, Daouda Mine kooko bëgg a song jaaral ci man ba pare, barke.